Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakata Cheikh al Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, seen bokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha Massamba, di soppeeb sëñ Mbàkke ma maam soxna Loo Jóob Taayif, tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuuba saa su nekk, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. Tey roy Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ci dëgg moo amaan mbégte dikkaat ci ni nga xam ne ni lañ ko baaxoo di defe ci inda sikri saalihiina tanzilu rahma. Fàttaliku gaa yu baax ya day tax Yàlla wàccee yërmande. Ñu amaan mbégte nag tey di tegaat sunu tànk fañ ko daan teg, dugalaat sunu baaram fañ ko daan dugal rek ca noone muy nawoon fa woon. Tey nag ñoo xewle, sunu kër la, sunu kër la, waaye sama kër la man, muy kër Sëriñ Massamba Mbakke. Waaye dal ci nag tey ci sama kër sëriñ di sama turandoo, muy Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba Mbakke. Ñu bëgg a indi nag portaleem boo xam ne tey wax dëgg Yàlla dana jaadu képp ku di ab murit nga bàyyi xel bu baax, xam ne Sëriñ Tuubaa, Yàlla defal na ko ay mbir yoo xam ne ni ku ne xaj nga ci. Asamaan la tiim ñëpp, suuf la ñëpp a ngi ci kaw, géej la it fu ne tefes fa. Loola nag dañ ko daawul di baaxoo di def, ndax tagg sa bopp daanaka nag dafa xaw a bokk sax ci ak manqué, waaye nag dafay am lool bu la obligé doo ko mën a ñàkk bañ a def. Te bu doon suñ jëmmi bopp noonu képp képp ak Yàlla mën nañ koo bañ a def, ndax xam nañ lañ ca xam ne cell. Waaye nag comme dafay bokki taalibe yow bokkal kër ga, bokk ak ñoom néeg ba, ñoom ñoo jël seen téléphone kut ak kut woola ne la dañoo bëkkun dimbali nu waxtaanal ci sëñ Moustapha Massamba. Léegi nag nit ki moom foofa dutu mën a am sañ-sañu man caa deltu gannaaw, ndax la nga cay gëstu yi ba nga koy gëstu xam ko xamle ci day baax, te dana tax gone yi soobu ci taarix, te taarix boobu dana mën leen posé ba ëllëgee ñu mën a leeral lu bari ba li lëntoon lépp mën a dañ. Sëñ Moustapha Massamba nag xam naa liñ ciy wax du gudd, waaye la ca jëkk mooy xamale ko ak ay bokk ñim bokkal ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal Maam Maaram ak ñim bokkal ci mbokk kokk yi. Mbokk kokk gi sax xam naa ne moom ci la ñuy gën a xuus, door a ñëw nag ci waajuram bi nga xam ne Yàlla dogal na day bokk ci naar yi, bokk ci sërif yi, nga xam ne boo ko toppee càllalaam day dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tam liggéey liggéey bu rëy ba sëñ Moustapha Massamba mii nii ko nit ñi xamee, bu ñu demee ba ci biir da nga xam ne waajur wu baax am na njariñ lool, waaye nag waajur wu baax wu liggéey moo ëpp njariñ, te ñaar yépp moom boole na ko. Kon sëñ Moustapha Massamba Mbàkke doomi sëriñ Massamba la. Sëriñ Massamba nag mook Cheikhul Khadim ñoo bokk sëriñ Momar Anta Saly ak maam Thierno Birahim Mbàkke ak maam Cheikh Anta Mbàkke ak ñañu ko bokkal ñépp, ak sëñ Modou Anta ma nga xam ne moo doon taawub sëñ Modou Anta Sali ak sëriñ Afe ak ki nga xam ne mooy taawub soxna maam Jaara muy sëriñ maam Mor mu soxna Jaara Busa, ak ñeneen soxna yoo xam ne si ñoom la bokkal li nga xam ne mooy sëñ Maam Mor mu soxna Anta Kan mu soxna Sali Lo. Mbokk googu boo ko toppee day demaat ba biir ndam. Waaye tamit sëriñ Maam Mor Anta Sali moomu sëriñ Abibullahi moo ko jur, mooy caatum maam Maharam Mbakke. Maam Maharam moom yi nag baayam mooy ki nga xam ne mooy maam Abibullahi Mbakke. Maam Abibu baayam boobu moom la tudde caatam mii nga xam ne moo yoroon soxna su ñuy wax soxna Aysa, am ci maam Balla Aïssa. Maam Balla Aïssa jur sëriñ Maam Mor Anta Sali. Waaye foofu it boo demee da nga gis ne dajee na fa ak ki nga xamante ni si it mooy ay magam, ndax boo demee ci sëriñ ku mel ne maam Cheikh Anta ñoo bokk càllala googu, waaye maam Cheikh Anta càllala waat ci maam Maaram, ndax maam Maaram moo jur sëriñ Ibrahima mu soxna Awa Ñang, mi jur soxna Anta Njaay Mbàkke ñu koy wax soxna Asta Waalo, mi jur sëriñ Afiya Mbàkke ak maam Cheikh Anta ak ña nga xamante ne si ñoom la bokkal. Waaye bokkaat ceeg sëriñ Touba gannaaw bi ñu bokkee ñoom, waaye bokkaat nañ ci maaram, ndax boo ne maam Maaram it moo jur Ahmadou Soxna Bousso mi jur soxna Asta Waalo ak Tafsir Mbàkke Ndumbe. Soxna Asta Waalo moo jur soxna Jaara Bousso, soxna Jaara Bousso moo jur Cheikhul Khadim.
Kon noonu la bokkee ak ñooñu, waaye bokk na ak maam El Hadj Malick, bokk ak it maam Abdou Aziz, ndax maam Maaram moom it boo ko gisee it boo ko waxee moo jur Ahmadou Farimata, te Farimata Seck jur leen ak Cerno Farimata. Ahmadou Farimata moo jur Mati Mbàkke Juusi, Mati Mbàkke Juusi moo jur ki nga xam ne mooy maam Ousmane Sy, maam Ousmane Sy moo jur ki nga xamante ne si mooy El Hadj Malick Sy. Waaye ba tey Cerno Farimata moomu moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax Xari Mbàkke, mu dem Afia jër fa ka ñuy wax Ngañ Ñang, Ngañ Ñang jur Safiyatu Ñang, Safiyatu Ñang jur Faa Wadd Wele. Kon mbokk ak maam Maram gi mi ngi noonu ak Serigne Moustapha Massamba ci waajuram wi ñuy wax Serigne Massamba. Boo demee ci mbokk kokki gi, Maxtaar Ndumbe mooy li nga xam ne moom la ñuy wax addanaan mi. Maxtaar Ndumbe moom yi nag bokk na ceeg ay doomam, bokk ceeg mbokkam yépp, bokk ceeg Serigne Touba, ndax Serigne Touba Maxtaar Ndumbe Mareema Jóob mi nga xam ne moom mooy magam ca la Sëñ Touba maamoo, waaye Madu Ndumbe may magam ca la sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu maamoo, waaye Maxtaar Ndumbe nag moom it ci boppam ci la Serigne Massamba mii jur sëñ Moustapha Massamba dajeeg Serigne Basiiru, dajee ceeg sëñ ma Diba Silla, dajee ceeg sëñ Mouhamadul Moustapha, dajee ceeg sëñ Modou Mbàkke Gelongal, dajee ceeg ñu bari. Kon foofu xam naa dañ koy développé tout de suite, door a ñëw nag ci li nga xam ne mooy mbokk gànnaar gi. Kon boo nee Maxtaar Ndumbe moo jur Madu Faa Xuja Jóob mi jur Sëriñ Kokki Njaga Isa. Sëriñ Kokki Njaga Isa nag moo yoroon soxna suñuy wax Aminta Yàlla mi nga xam ne Yàlla Xuja Kumba ko jur, Yàlla Xuja Kumba ale Seyna ba jur ko. Waaye bi mu ko amee mu am ci Ahmadu Yàlla ak Aminta Yàlla. Aminta Yàlla ñu jox ko sëñ Kokki Njaga Isa, moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax soxna Xari Maam Jóob. Soxna Xari Maam Jóob moom mii moom moo jur ki nga xamante ne si moom la ñuy wax soxna Aminata Lo. Soxna Aminata Lo moo jur Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Lamine Baara. Waaye ba tey moo jur Penda Buyo Jóob. Penda Buyo moom mi moo jur Mareema Jaxate ak Bintu Jaxate. Bintu Jaxate moom moo dem kër Xadima Jaxate Kala am fa soxna Mbàkke Jaxate, mu dem fi nga xamante ne si mooy Touré Fass am fa sëñ Hadi Touré. Sëñ Hadi Touré kon ba tey it mbokkum sëñ ma Samba la. Waaye moo jur Mareema Jóob mi jur ki nga xamante ne si mooy sëriñ Madiba Sylla. Sëriñ Madiba Sylla it kon ci la bokk. Waaye Mareema Jaxate moomu bi mu demee fi nga xamante ne si mooy Ura Madiyu, kër Ahmadou Madiyu, ba mu demee it mu daal di fay am ki nga xamante ne si mooy Ibra Penda Buyo. Ibra Penda Buyo moom yi nag ci wàllu boppam jël jur Sadio Ba ak Penda Buyo Ba. Penda Buyo Ba ñu jox ko Seexul Xadim mu am ci soxna Faati Mbàkke, ñu jox ko sëñ Omar Fall Mbàkke, sëñ Omar Mbàkke Gelongal, mu am ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Sëriñ Moodu Mbàkke Gelongal. Kon kooku it mbokkum sëriñ ma Samba Mbàkke la. Waaye ki nga xamante ne si mooy ba tey ki nga xamante ne si ba tey mooy Maxtaar Ndumbe, boo dikkaatee moo jur ku ñuy wax Masamba Madun Penda Buyo. Madun Penda Buyo jur Masamba Anta Ceebo. Masamba Anta Ceebo moomu nag fi la dajeeg sëñ Masamba, sëñ Moustapha mi ci la dajeeg ñu bare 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 bare, ndax Mor Xuja Kumba mooy borom Muxaddamatul Kokki, moom moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax soxna Isa Faat, soxna Aysatu Jóob. Soxna Aysatu Jóob dem kër Lat Joor am fa Moor Jóob, sëriñ Mor Isa Jóob. Waaye ñëw kër sëñ Mor Anta Sali am ci sëñ Masamba, sëñ Masamba jur sëriñ Moustapha Masamba. Waaye Mor Xuja Kumba moo jur Penda Buya Jóob. Penda Buya Jóob moom yi nag moo jur sëriñ Maxtaar Bintaloo. Waaye moo jur ki ñuy wax soxna Awa Nday. Soxna Awa Nday dem kër sëñ Abdourahman Lo am fa soxna Ramaloo. Soxna Ramaloo dem kër sëñ Murtada Mbàkke am ca sëriñ Mamor mu Cheikh Mouhamadou Murtada Mbàkke. Waaye ba tey ki nga xamante ne si mooy Mor Xuja Kumba moo yoroon doomi sëriñ Kokki Njaga Isa muy soxna Ndaak Aminta, soxna Ndaak Jóob, am ca sëriñ Mor Gàdda Ndaak, Masamba Gàdda Ndaak. Sëñ Masamba Gàdda Ndaak moo jur Xëri Masamba ak sëñ Mor Jàndam Jóob. Xëri Masamba moom yi nag moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax soxna Sooda Jóob. Soxna Sooda Jóob moo jur xalifab sëriñ Mouhamadul Moustapha muy sëñ Ahmadou Muxtaar. Waaye ki nga xam ne mooy sëñ Mor Jàndam moo jur maam soxna Loo Jóob mi jur sama soppee ba sëriñ Mbàkke Mohamed ak sëriñ Abdou Fatah Mbàkke.
Kon ñooñu it mbokki Serigne Moustapha Massamba lañ. Kon doy na sëkk rek ñu taxaw noonu, ndax bu ñu ko bëggee tàllal dana gudd. Waaye xanaa ñu dolli ci rek Amadou Yàlla mi bokk ak Aminta Yàlla, moom moo jur soxna Xari Jang Jóob. Waaw, moo jur Yàlla, Yàlla jur soxna Xari Jang Jóob, Yàlla mbiru jur soxna Xari Jang Jóob, soxna Xari Jang Jóob jur soxna Fatou Modou Maam mi jur sëñ Basiiru, mi jur sëñ Muntaxa. Kon sëñ Muntaxa it mbokkum Sëriñ Moustapha Massamba la. Ñoom ñaar Yàlla dogal kii di xalifab sëñ Touba, kee di xalifab Sëriñ Massamba Mbakke. Bu dee mbokk gànnaar gi, dafa am dëkk bu ñuy wax Gàddiyel. Foofu naari darmanko yi ñoom ñoo fa nekk. Boo demee da nga fa fekk ñu wax maam Kumba Ngóone. Maam Kumba Ngóone mii nag moo jur Kumba Maymuna. Kumba Maymuna mii nag moo jur Maxtaar. Maxtaar moo jur ma Kumba Jullit. Ma Kumba Jullit mii moo jur maam Madu Soxna Mbaaco. Maam Madu Soxna Mbaaco mii nag moo jur soxna Ummi Amar ak soxna Xëri Mamma Amar ak soxna Aminta Amar. Ñett ñooñu moo leen jur. Soxna Aminta Amar mii nag ñu jox ko sëriñ Masamba, mu am ci sëñ Moustapha Masamba ak sëñ Mam Moor. Xëri Mamma mii ñu jox ko ki nga xam ne moom la ñuy wax sëriñ Mor Fati. Waaye soxna Ummi Amar mii ñu jox ko ki nga xam ne moom la ñuy wax sëriñ Balla Bousso. Kon sëriñ Moustapha Massamba dugg na Mbusoobe, dugg na Kokki, dem na Ndaam, dem na fu baree baree bare. Kon moom Yàlla dogal na kon moom tànneef la. Waaw, Yàlla dogal nag gane na jamono fa mu war a ganee jamono, te sëñ Touba xamoon ko ba waxoon ko sëñ Massamba gannaaw ba mu jëlee soxna Aminta Amar jox ko, jox ko ñaari kamil, ne ko ñaar ñi ngay am bu ñu màggee nañ, bu ñu juddoo ba màgg ba mata dal jàng nañ leen ci dalal. Sëñ Moustapha Massamba am na benn, sëñ Mamor am na ci benn. Loolu ko topp histoire boo demee da nga ko fa fekk. Kon jikkoy sëñ Moustapha Massamba nag ñëpp la servir, servirul ab taalibeem wala ab ki nga xam ne ñoom lañ leen tudde. Ku képp koo xam ne am nga aspect ci l'islam, te l'islam am nga am ci intérêt, te nga war cee nekk roykaay yi, da nga jël ci jikkoy sëñ Moustapha Massamba, te mooy alxibaadatu wal xidma. Alxibaadatu wal xidma nag mooy liggéey ak jaamu Yàlla, mooy ay waxam, mooy ay jëfam. Man mii di wax, jox nañ moom lañ ma tuddee, joxe nañ ma ci daaram, jot naa caa laxasaayu, Yàlla dogal na jóge naa fa. Waaye ba ma ko xamee, ba ma xàmmee ba nii ma koy mujj a gise it, tam nekk Sénégal, ma nekk fii, jikko joojee ka ko gis ca Fuuta, gis ko ca Gànnaar, gis ko ca Cameroun, mooy jikko ji nga xam ne moom laa gis. Kon man ne na montar yu baax yépp ñoo tolloo heure. Liggéey moom yaakaar naa ko gën a mën ci Sénégal amu ci, ndax bokk na ci milliardaires yi gën a milliardaires ci Sénégal. Kon xam leen loolu. Te milliardam yooyu sukkul bëti woo moom foo xam ne ngorom dafaa des ñu jox ko ko, ndax moom dafa masa am fulla, masa am jom, masa am fayda. Kenn du ko yab, ndax day nekk ca la mu war a nekk. Bu jaamu Yàlla jotee da cay nekk, da cay nekk lu na ko Sëriñ Tuubaa daan diglees, waajuram ba nekkoon ca noonu la ca daan nekk. Liggéey bi nag moom da cee mën ñëpp, ndax koo xam ne si ba nga amee, ba nga xàmmee ba jàng la nga war a jàng ba noppi, nga commencé sóobu ci wàllu liggéey, te lépp liggéey boo xam ne lislaam daganal na ko, nga nekk ca jox ko ak xam ba mat sëkk, te soxlawoo dërëmub kenn. Taalibe bu am xaalis ak taalibe bu yorul dara ñoom nga bokk yemale. Te ñemek dëgg lool ba ku mën a doon loo jébbalu jébbalu ci moom, mas façon yi xew léegi nga xam ne boo dikkee dañuy lay raay raay raayal, ngay def lu la neex, di wax lu la neex. Loolu sëñ Moustapha Massamba fekku ci ku ko weddi laaj ko ma dikk ñag moom yi am na ci xam-xam bu baax, ndax mas naa ànd ak ab tubaab ñëw Patte d'Oie doon ko présenté sëñ Moustapha Massamba. Bi mu fa ñëwee nag, Yàlla dogal xam naa xelam fay, mu toog ci kaw banc bi. Sëñ bi ne ko ma dikkee, mu ne waaw, mu ne ko wàccal, wàccal, tubaab bi moom mën naa toog ci kaw, waaye yow ci suuf ngay toog. Bi ma dikkee wàccee nag, sëñ ba noppiwul de, da koo xool nag, ah ma dikkee, mu ne waaw, mu ne ko fii da dëgg rek a fi ne. Bu la wóoree na ñemewug dëgg nag, demal nga seete beneen sëriñ boo jébbalu, waaye Moustapha Mbacké mii ku nekk ci moom dana la waxuk dëgg. Tey ji kat moo ñemee yëkkati sa taalibe bu am xaalis ñemee koo taxaw wax dëgg? Ah man de du ma ne amul, wa ma sahidna illaa bimaa alimna, waaye ma dikkee ñang de loolu moom leer na ma ci nañ. Bëggul taalibe bu ñàkk fayda. Ba muy wàccee fii douzième oto, douzième par douzième la ci daan wàccee, yu bees taq, daawul jënd ay volant, yu bees taq la daan dem daj, ay Toyota wala ay Datsun yu wàcc wala ay Mitsubishi, da ci daan wàccee lu bari par douzième ci année 1981, Jàpp 82, te la ko jiitu daana wàccee ay camion yu 30 tonnes, ay C21 daana ko wàccee, ay Berlay Mercedes da ko daan wàccee. Wàllu transport moom da koo développé woon développement boo xam ne nii boo doon wër Sénégal ñi ci gënoon a réussir moom la. Lu daan wàccee camion yu mag yi, daan wàccee benn yi, da daan wàccee oto yi nga xam ne day transporter ñi nga xam ne mooy ay passagers di leen yóbbu, moo xam yi dem international ak yi nga xam ne day dem ci biir diwaanu Mbacké. Par douzième la ci daan wàccee yu bees taq, nga xam ne buy ñëw du ànd ak du am benn matriculation, 0 kilomètre. Loolu année 81 man am naa ci firnde ju leer. Te la ko jiitu am na ci boo xam ne si ñaari douzième la wàccee ndoo ci ay minicar yu bees taq, def ko porte kamil, porte kamil, porte kamil, kamil alxuraan boo mas a gis ci porte oto ñu def ñu dessin ko ci rek, sëñ Moustapha Massamba ko moom. Xam nga ne kooku kon suqali na développement Sénégal. Da ci daan liggéey liggéey bu wér, di ci dem ba jeex, boole ko di bay mbay mu wóor, donga yi di bay mbay mu wóor, boole ko it muy tabax ay kër di jaay. Amul benn raison booy dem ci Sénégal ñaare te fekkoo fa këram. Benn raison biir Ndakaaru jaay foofa gën a riche, ministre yi dëkk fa, député yi dëkk fa, foofa dem ay kër la fa yor. Boo demee Suprim, boo demee Patte d'Oie, boo demee Sicap Liberté 6, boo demee VDM, boo demee foo dem, sëñ Moustapha Massamba ma nga fa am ay kër. Noonu la ko amee Saint-Louis muy Ndar, noonu la ko amee fi nga xam ne mooy Kaolack, noonu la ko amee Thiès, noonu la ko amee Mbacké Bawol, noonu la ko amee Touba, diiwaani Sénégal yépp noonu la ko amee. Te kër gu nekk tey jii bu ñu la ci fayoon ay milliards tey jii, ah, yaakaar naa ne du taxaw. Te marché Ocass googu, biir xoolu marché Ocass, li ko dalee ci koñu kër sëñ Mahamadan bi ba dem ca maquette ba ca kaw, foofu li mu fi yor ci ay place yoo xam ne si kër spécial loola jënd foofu di ko luyee. Nga ñëwaat ci wet gi nga xam ne moo féetee kër Serigne Sarr, nga xam ne boo rombee buntu kër Maam Mor da ngay jaar di jubali mbeddum sëñ Fallu mi, kër sëñ diggante kër sëñ Fallu sëñ Abdou Lahat, foofu it jënd na fi appartement bu mag boo xam ne si moom moo ko tabaxal boppam, def ko ay cantine di jaay, ñi ci ñi di ko luyee. Kon kooku dafa mas a gëm liggéey. Boo demee Richard Toll it ay ceeb, ay tool yi ceeb la fa yor, wut ay machine yi bojji yoo xam ne si day bojji ceeb di ci liggéey, di ci former ñi nga xam ne ñooy taalibeem yi. Xam nga noonu moom wax ji daf ñu dañ ko ci dul boole, waaye suñu yëkkati woon li nu yor ne ko dang comme niñ koy defale ñëpp, danañ xam ne nun goor nañ fu am solo. Te nag li gën a yéeme mooy du taxawal menn mbindeef ci kaw àddina di la laaj addiya. Te yaakaar naa suñu dëkk muy kër sëñ Madiang moom, yaakaar naa dëkk bu ko gën a réussir ci dëkk sëñ Massamba yi moom gisuma ko, ndax la fa sëñ Massamba am moom yëpp mën a am na ko feneen, te foofa la wàcceeb liggéey. Te sama maam bokk na ci taalibe yi gën a mag foofa ci boppam. Ñëpp xam nañ kan mooy sëñ Moustapha Massamba, xam nañ ko. Dox ak mbokk ku ko dàq amul, amul nag ci taalibe sëñ diw la, taalibe kii moom na ko waajuram wa daan defee noonu la koy defee. Moo tax lim implanté ci biir kër sëñ Massamba bu du woon moom a jàpp naa ne lii am du am. Te it ku nangu kilifteef la, ndax sëñ Mahmadan nii li mu ànd ak moom diirëb li muy dund mësu koo moy ci dara. Sas wuñ mas a laaj ci jumaa ji wala ñu laaj ko ci liggéey kër sëñ Touba mu war kër sëñ Massamba ba fi sëñ Mahmadan di ne, sëñ Saliou nekk wala sëñ Modou may nekk fi, moom day tobbi sasu boppam ak sasu waa këram ci liggéey bii ma leen limal ne ma ngi koy def. Ne nag léegi lu waaye indi baax na, wëralub oto, yónneewul, téléphoné wul, soo ko joxee 10 000, soo ko joxee 40 millions, soo ko joxee 1 milliard séparé, moom daf lay jàngal ne la lu waaye def sa bopp. Loolu nun ñun am nañ sag boobu. Da koy tobbi boole ko xalifa bi mu tombeel, da lay liggéeyal ci biir ak biti, du la liggéeyal liggéey bu ndaw, day liggéey di la jox addiya, topp sa kàddu fu mu daanoo rek jëfe na. Moo tax nag dignité boobu boo ko amul doo ñeme get dëgg gi. Xëy na loolu la ñu Yàlla dimbalee ci liñ naan ku ñu tuddee sa aw tur da nga ko nuru juróom-ñaar ji ko. Xëy na loolu la ñu Yàlla dimbalee nu it ba xëy na li ñu nit ñuy bàkkee noonu duñ ko bàkkee suñu bopp, ndax ci manqué la bokk. Xëy na noonu ca loolu lañ ko jëlee. Kenn du ko yeb, kenn du ko jam naan, kenn nag maanaam du ko cuutit nag. Ak koo mën a doon daraja joo yor dana la jox respect ba mat sëkk, waaye bis boo ko jéemee manqué respect, fa mu taxaw lay taxaw daal di riposter, wax la lam lay wax, dem yoonam. Ba muy am kàttan dëgg dëgg bi sëñ Mahamadan masaan nekk, buñ masaan dem di julli ji it moo koy xalal. Bu masaan dem kër sëñ Abdou Lahad Mbacke mii nga xam ne moom képp kuñ ne la ñeme nag dëgg te jaxasowul ak sëñ Abdou Lahad rek jàppal ne des na. Daa fa dem, dafa daan dem takk ndigg li bis bo xew-xew amee boo xam ne si dafa war kër sëñ Massamba, moom ndigg li lay takk. Mas na faa toog wax fa ab taalibe loo xam ne benn taalibe jóg seen waxi daanukat yooyu daana sëñ Moustapha Ka saf xorom, mu ne ko diw, mu ne ko na mujj tey nga may askanale lool, ndax loolu dafa am ñuñ ko moomale.
Dee ma askanale ci dëgg, te booba biir kër sëñ Abdou Lahad Mbàkke googu la ko wax. Tey jii de li ma leer ci leer, tey jii li muy ko Yàlla may ci ay milliards tey, amul kenn kuñ koy tëkkaleel ci Sénégal, ci ñii nga xam ne ñoo nekk officiel di dem ak a ñëw. Kenn Muxaddamaatul Xidma bii nga xamante ne si ñoo yore liggéey jumaa ji, xam nañ ko, am na lu mu ca waral, jërul tudd lim bi. At mu jot dana leen ko ca defal, at mu jot dana leen ko ca defal. Boole koog nag li nga xamante ne si moom la réalisé sëñ Massamba Mbacké bi mu toogee xalifa ak léegi ak ba mu fi toogul, mi ngi doon ànd ak ñooñe di liggéeyal sëñ ki nga xam ne mooy sëñ Massamba. Bi mu fi toogee la xar kanamu kër sëñ Massamba ubbiku nag ba ñëpp xam ne ubbiku na. Ku ko weddi demal Daaru Karim, ku ko weddi demal ci jumaa ji nga xam ne moom lañ fay sumb, nga xam ne mat na ay mètres yu bari, yaakaar naa 40 mètres sur 50 bu fekkee naxuma. Te it Jumaay Tuubaa ji lañ duppee plan ba, lañ ca def ci ay milliards ak moom lam ca def ci ay millions, kenn mënu laa wax ni mu toll, kenn mënu laa wax lam ca def ci ay millions ni mu toll. Moo tax nag mu man boppam, moom boppam, ñeme ak dëgg, kenn du ko yeb, du ñàkkal boppam fayda fenn, duy dem fenn. Ku ko fekk këram daal dana la maslaa ak yow, dana def ak yow la muy def ak yow. Saa yoo xam ne nag wàcc nga yoon nag, mu teg la ci yoon. Nit loolu nag ci man boppam a ko man. Bari na ci ku ñuy tagg, bari na ci ñi ñuy yëkkati ak a wax, ah waaye bala ñoo dox bu nekk bu ca taalibe yi jàppul du sotti. La sëñ Cheikh Mbacke doon digle daal moom leer na mën a fekk na sëñ Samba Samba muy wéeruwul ci ay ëdd yi ñëw mu door a faj soxlaam, ndax xam na ne ëdd yi kuy taxaw di ci wéeru bu ëllëgee bu soob Yàlla da nga am lu la naqari. Te coronavirus bi joxee na ci exemple moom la buñ doon toogaat 100 at jëm kanam, coronavirus bii mara day tali continuer, ñu couvre fa dëkk bi, tey nit ñi ci seeni kër def leen quarantaine. Barke borom Tuubaa Mbàkke nam daan dunde lay dunde, te kenn du ñëw taxaw ko. Te am na ci ñoo xam ne si ñi ngi yëkkati ay nit di leen yóbbu Màkka, di ko def ci turu sëñ Tuubaa, di ko njëstale, te ñi ngeeg sëñ xaalisu sëñ Moustapha Massamba, xaalis bu dul jeex yoreel leen ko. Te fii ne bu ñu waxee ñëpp ràññee leen, xëy na audio bi dana dem ba àgg ci ñoom, danañ leen suturaal pour wan leen ne leen ñiy wat di yuuxu ñooñu du ñooñ, ña ko mën dëgg duñ yëngu. Jëf la ñuy def, jëf moo ëpp doole ay wax. Am taalibe gu mat sëkk, du boddi kenn, du xejj kenn, man biir man biti, am jom, am fulla, am fayda, am askan bu baax. Kooku mooy Sëriñ Moustapha Massamba. Ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Sëriñ Mahmadan ñaanal na ko ñaan goo xam ne si bu ca yemoon képp, cër bi mu am ci sëñ Massamba yépp mën na ko bañ a utiliser, ndax liggéeyal sab xalifa bu boo xam ne si doomi sëñ Massamba la joo xam ne Sëriñ Touba ci bopp moo waxoon ne sëñ Massamba maa mu ne ko Mahmadan mii moo la gën. Loolu ku ko sëñ Touba wax, nga yaroo ci biir kër sëñ Touba, yaroo ci néeg sëñ Touba ci njëriñ, nga kooka nga di ko liggéeyal, di ko liggéey ak cër ba ngeen bokk, ba am ci sa cëru bopp boo bokkut ak kenn, am kattan fu ko neex dem. Màggal gii di Touba Mbella bokk na ci jëwriñ yi ko daan taxaw, ab néegam la fa amoon spécial. Bi fi sëñ Mahmadan jógee mësul koo teggi, déw nañ samay dooma fi nekk dama koy teggi. Kon lam doon wax dëgg la. Ànd ci ak sëriñ Mbàkke sama xarit ba Yàlla dogal mu jóge bi, sëñ Mbàkke sëñ Mahmadan, ba mu koy continuer ba Yàlla dogal xëy na tële ñëw mu toog, waaye ba tey toujours xel maa ngi dem, jëf jaa ngi def, lam daan wax ma nga koy wax. Moo tax képp ku muy sab sëriñ da nga siggi, da nga siggi, da nga sagu. Nekkul koo xam ne day wër ci addina bi di joxe ay rendi woo ki programme naan dana fi ñëw barab sàngam. Italie gi nit mësu ko fee gis, France gi mas na fee ñëw, waaye taalibe yi andiwuñ ko fi te ñu bari yëguñu ko. Màkkatal mu karam ngeen ni ko ñëpp yi defee lay defee. Li ci ëpp solo nag dama koy wax, loolu moom kum neex yëkkatil sa loxo, ku ci xam wax ma am jël ci say taalibe soxna, am ci ak njaboot, tudde ko ay taalibe. Du ma ne amul de, waaye ku bu ma nee benn day bu ku ne ñaar, yaakaar naa bu duñu àgg cinq de. Man mii de tudde na sama bàjjan doom, yor na it sëtub sëñ Madiang, doomam it yor na sëtub ab taalibeem, muy rakk ji ma bokkal ndey ak bàyyi, doom yi sëñ Moustapha Massamba yor na ko. Njabootam it tasaaruwaat ci biir kër Sëriñ Tuubaa gi. Màkkatal Mukarram bare na ñuy wax kenn ku nekk di yóbbu ku ne màkk, yóbbu màkk moom ku ne mën nga ko. Sax dégg nañ fi ñuy dem ñoo xam ne fi ñu ngi leen di yóbbu Màkka te orma jañ war a jox Tuubaa joxuñu leen ko, te bu set ñi di ko manifesté woo. Waaye moom nag da koo tàmbalee ci boppam, tàmbalee ko ci njabootam. Ay soxnaam la jël di leen ajali par kenn. Mag ña dem nañ, gone ya dem nañ. Ba gone ya jeexee ak mag ña, mu yóbbu nag magi taalibe yi. Sama baay dem na Màkka ak magi taalibe yi mbokkal sëñ Moustapha Massamba, te sëñ Moustapha Massamba ko yóbbu. Man mii dëggalu ma ko jenn doomam dëggalu ko bee. Ki am alal nag nga xam ne xaarul addiya, mu jël alal ji di jox sëñ Touba, di ci liggéeyal Sëriñ Touba, jël alal jooje di ci yóbbu nit ñi baytullaahil haram, kooko moom kuy wër ko baax boo ko teggee ma xam ne nag wëroo ko baax. Kooku mooy sëñ Moustapha Massamba. Kon dama ci doon am tuuti lu may barkeelu. Xam naa insha Allah bu nu àggee ci màggal gi.
Xam naa du ñàkk bu ñu ñëw ci taarixu sëñ Massamba danañ ci ñëw xuus lu bari, waaye dañ ne nag li ñuy wër nag di ko séddale, danañ leen wax ne nag bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk. Liñ daan wax ci ñëpp nag fekk na noonu am nañ lu ñu goor. Tey nag danañ ko burusu, waaye burusuñ ko ngir ñoon, waaye dafa am ñu ñu ko sant tañ bokkal kër gi te waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Loola moo waral tey ma yëkkati sama kàddu, waaye mënoon naa cee bañ a wax, xam li ma wax goor ci toog ci bàcc noonu te teewul loola di dem. Njabootu Sëriñ Tuubaa gi it bari na ci ñoo xam ne si ña nga fa kër ga. Di ci nuyu sama sëriñ muy Soxna Mati Mbàkke moom Sëriñ Fallu Mbàkke, di sama di ndey ci man, mat na ma ndey, mat na ma bàjjan, mat na ma sëriñ, mat na ma xarit, mat na ma lépp lu loo xam ne si nit da koy jëriñoo ci àddina. Maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér lool, ak mbokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Fallu, dale ko ci sëñ Abo Mbàkke ba ci ki bujj ñi mbokkal sëñ Fallu Mbàkke ñëpp, maa ngi leen di siyaare waale ci rendre hommage gi nga xam ne maa ngi koy rendre hommage ki nga xamante ne si mooy sëriñ Massamba, di ci santaale doomam ji nga xam ne mooy sëriñ Moustapha Massamba, di ñaan Yàlla mu may ko fan wu gudd mu ànd ak sëñ Muntaxa na seen waajur ya ànde woon, na sëñ Tuubaa ànde woon na sëñ Massamba, ñoom ñaar Yàlla tombal leen ci jamono ñu ànde noonu, te xam ne kat am na ngërëm, am na dërëm, am na jom, am na fulla, am na fayda. Mboolem lu sëñ Tuubaa doon jàngale ci farlu ak fayda ak fulla ma nga ci. Ndax farlu sëñ Tuubaa daf ne lépp looy def te wutal ko waxtu way def, bu waxtu wa jotee bu la ko kenn dee def. Sëñ Moustapha mii farloom googu moo ko yóbbee ci lépp, bépp bunt buy mayub xaalis daana ci nekk. Gerte ci daan jënd loo xam ne si maanaam benn 30 tonnes ñëw mu dikk, ñu ne ko kii kat 60 millions lañ koy jaay wala nangam, du dem banque, du abbu, du def dara, demal dugg ci néeg ba indil mag koofar sàngam. Kenn dem yanu ab malet indi, mu ne ko tëll wan ko taalibe yi ba ñëpp gis ko, xam leen ne lii dama ko liggéey, ku ma bëgg a wax dëgg dama lay wax dëgg. Génnee ko, wàññi ko ba mat sëkk, dem jox ko. Banque yi xam nañ ko, état Sénégal xam nañ ko, ku weddi laajal Abdoulaye Wade bi mu fi amee problème mu financement fii la woo sëñ Moustapha Massamba ne ko abal ma xaalis, sëñ Moustapha abal ko xaalis ba mu bëgg. Ab état buy ab benn nit individu xaalis, kooku xam nga ne du ko ndaw, te ñi ko xam bëriwul. Xëy na tudd gi ma koy tudd ñi ko mi may dégg, xëy na ñu bari foofu lañ dégg trop, waaye buñ daje woon ak moom duñ ne la kii la. Kooka mooy kenn ci njabootu Sëriñ Massamba gi. Tey mu doonum xalifam, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, te xam ne siggil na kër sëñ Massamba, sagal na kër sëñ Massamba. Ku dem Daaru Karim génne billaahi na nga kontaan. Daaru Karim ku fa dem tey jii ñu ne la fii mooy dëkkub sëñ Massamba, moom la sañcoon 1914 ci ndigalal Sëriñ Touba. Xool ko ba nga xamee ne Daaru Karim booba ba léegi si nga xam ne mën naa ne dafa gentoon. Tey gisal, tey demal tey ñu ne la Daaru Karim gii 10 at ci gannaaw mel woon ni, nga xool ba xam foofa lu fa nekk. Foofa joma fa nekk ak fulla. Am na nu dëkk, am na nu sëriñ, am nañ lépp lu nit di am. Ba pare goor ceeg moom nag yéene ñëpp jàmm. Fu ñu gis lu baax dañuy daw wuti fa. Lii moo ma permettre ku ma bëgg a wax ci yow lu baax damay wax ci yow lu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.